بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. Mbokk yi, ginnaaw bu ñu santee Borom bi subhanahu wa taala, di julli ci Yonent bi Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, ñi ngi wéy di jàngalente kitaabu siyaam fi minhaaji saalikin. Tey mu war a nekk suñu juróom-benneel jotaay bi, mooy leçon numéro 6, suñu juróom-benneel jotaay bi. Cheikh bi, ginnaaw ba mu waxee ci yenn teggin yi nga xam ne ku nekk war na ko sàmmanteel su fekkente ne mu ngi woor, ak mbir yoo xam sopp nañ ko ci teel a dog ak xëdd, déggoon ngeen luñ ci wax ak faram-fàcce yim ci indi, ak lu ñu sopp ci moom buy dog, na dogee tàndarma bu tooy su fekkee am na ko, su ko amul tàndarma bu wow, su fekkee amu ko na guux ay guuxu ndox. Ba tey mu ngi wax mu ne: wa qaala sallallahu alayhi wa sallam: man lam yada qawla zuur wal amala bihi wal jahla fa laysa lillahi xaaja fi an yada taamahu wa sharaabah. Rawahu al-Buxaari. Mbokk yi, ba tey cheikh bi mi ngi wéy di tudd ay yenn mbir yi nga xam ne ay aadaab la, yaani shara al musannif fi dhikri baadi aadaabi siyaam. Ba tey cheikh bi mu ngi wéy di leeral yenn teggin yi nga xamante ne képp ko woor war nga ko tegginoo. Ndax koor rek, mbokk yi, nekkul woon ni dañ ko yoonalal pour nit ki gàttal ñu ci lekk ak naan ak sëy ak moytandiku lépp lu koy yàq. Bal yanbaghi an yataxalla bi baadi aadab, bal dafa jaadu mu daldi sàmmanteeg yenn teggin yi. Bokk na ci bu fekkee dafa woor, mu bàyyi wax loo xamante ne du dëgg, mu bàyyi wax lépp loo xam ne dafa safaanoog dëgg, te loolu dina ci andi ay leeral. Loolu moo tax mu andi xadis bi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne: wa man lam yada qawla zuuri wal amala bihi fa laysa lillahi xaajatun fi an yada taamahu wa sharaaba. Man lam yada qawla zuuri wal amala bihi wal jahla fa laysa lillahi xaajatun fi an yada taamahu wa sharaabahu. Rawahu al-Buxaari. Wax ju mu wax ni wa man lam yada, wax ju mu wax ni, wax bi nga xamante ni Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ko, man lam yada qawla zuur, ay wa man lam yatruk qawla zuur, képp koo xamante ne bàyyiwul qawlu zuur. Lan mooy qawlu zuur? Huwa kullu qawlin maa'ilin anil xaqi, mooy bépp wax boo xam ne dafa jeng dëgg, maanaam bépp wax joo xam ne dafa safaanu ak dëgg, dëgg daa jaar nii, moom mu jeng dem feneen. Fal shatmu, saaga, qawlu zuur, kama afaada Cheikh Uthaymin fi sharxihi li hada alxadis fi Bulughi almaram, comme ni ko Cheikh Uthaymin leeralee ba muy faram fàccee xadis bi lee fi sharxihi li Bulughi almaram. Mu ne fa shatmu, saaga, day dugg ci qawlu zuur, wal xiiba, jëw, day dugg ci qawlu zuur, wal qadfu, tuumal nit ne njaalawkat la wala yu mel noonu, day dugg ci qawlu zuur, wal kadib qawlu zuur, Niki noonu fen dafa nekk loo xamante ne qawlu zuur la. Fa kulli cheyin mailin an ilxaqi min al aqwali fa huwa daaxilun fi qawli zuur. Bépp mbir boo nga xamante ne dafa jeng dëgg ci ay wax, comme niñ ko waxee woon sànq, ci ay saaga, ci ay jëw, ci ay tuumal ay nit lu ñu deful, day dugg ci qawlu zuur. Niki noonu tamit da ci dugg seede li nga xamante ne mooy ay fen, ñu seede loola ay fen, mu leer na ne lii ay fen la, maanaam nga seede ko, day dugg ci loolu. Ñëw na tamit ci yenn riwaaya, alaa huwa qawlu zuur wa shahadatu zuur, mooy yeneen Yàlla di ŋàññe fen ak seede li nga xamante ne maanaam mooy fen. Wax ji nga xamante ne yeneen Yàlla bi wax na ko, mu ne wal amala bihi, ay wa man lam yada al amal bi zuuri wa huwa al amalu bi kulli qawlin muharramin, mislu alghishi fi albayi walshara'i والنذر المحرم كالاستمتاع إلى الأغاني المحرمة وما أشبه ذلك، كمشاهدات المحرمة، كل هذه من العمل بالزور. Yonent Yàlla bi nee ne képp koo xamante ne bàyyiwul fen, jëw, saaga nit ñi, xas nit ñi, wax wax yu ñaaw, kaddu yu ñaaw, képp koo xamante ne bàyyiwoo jëfee li ñu tuddee al amalu bihi, mooy jëfee nga jëfee caaxaan yooyu, ci naka, ci maanaam nax nit ñi ci jaay ak jënd. Képp koo xamante ne bàyyoo di xool li xaraam, yaa ngi woor, yaa ngi seetaan ay firno pour ay film yi nga xamante ne, ngeen baal ma ci wax ji, ay ñi ñi dañ ciy def naka sudul noonu. Yaa ngi woor ba tey, yaa ngi xool ay jigéen, yaa ngi xooli seeni awra, yaa ngi xool li nga xamante ne islam may la ko nga xool ci mbir yoo xam dafa xaraam. Niki noonu képp koo xamante ne yaa ngi woor, yaa ngi déglu musique te mu xaraam, ak lépp loo xamante ne day dugg ci loolu, ci ay jëf yoo xam islam daf koo tere, daf koo ŋàññi, kooku la yonent Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam di wax ni kon képp ku bàyyiwul waxi caaxaan ak jëf ay mbir yoo xam islam daf koo xaraamal, yaa ngi woor waaye terewu la yaa ngi saaga, yaa ngi woor waaye terewu la yaa ngi jëw, dugg ci ay problème jàmbur, yaa ngi woor terewu la yaa ngi tuumal nit ni ay njaalowkat nañu, yaa ngi woor ba tey yaa ngi fen, yaa ngi woor ba tey, loolu daful si yow jikko ba nga moytandu ko ay mbir yu xaraam, lu mel ni jaay ñi ñi nax leen, triande leen, ba tey yaa ngi woor, ba tey yow loolu yóbbeewu la ci bàyyi xool lu xaraam ak déglu lu xaraam ak mbir yoo xamante ne islam daf ko xaraamal. Kooku de fa laysa lillahi xaajatun fi an yada taamahu wa sharaabahu. Kooku de Yàlla soxlawul ci kooku, maanaam bàyyi gu mu bàyyi lekk ak bàyyi gu mu bàyyi naan. Maanaam loolu nekkul woon jubluwaay bi tax Yàlla bàyyiloo, Yàlla daat koy bàyyiloo lekk ak naan ak seeg soxnaam ak lépp lu yàq kooram. Moo tax yenn borom xam-xam ñu ne wal muraad bil xaaja ay al iraada, ay anna Allaha ma araada min alsaaim an yamtania an al akli wa shurbi faqat والنكاح، وإنما أراد أن يدع هذه الأمور هي الحكمة الشرعية من وجوب الصيام، بدليل قوله تعالى: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. Mooy ki nga xamante ne, mbokk yi, bàyyiwul fen, bàyyiwul jëw, bàyyiwul tuumal ay nit njaaloo, bàyyiwul maanaam jëfee ay mbir yoo xam dafa xaraam, ndax ñi ñi triande leen, xool lu xaraam, déglu lu xaraam, ci loolu lay dox, sol lu bon, ci loolu lay dox. Maanaam mooy koor gu mu koor ba tey, maanaam soppiwul dara ci moom ci ay jikkoom. Loolu yóbbeewu ko ci ragal Yàlla ba mu bàyyi jëw, loolu yóbbeewu ko ci ragal Yàlla ba mu bàyyi fen, loolu yóbbeewu ko ci ragal Yàlla ba mu bàyyi triande ñi ñi ci jaay ak jënd, loolu yóbbeewu ko Mu maanaam mu xool, mu bàyyi xool lu xaraam, loolu yóbbeewu ko maanaam mu bàyyi déglu li nga xamante ne muy musique ak seetaan ay film yu bon ak jaxasoog jigéen yi def naka sudul noonu. Kooram googu ba tey yóbbeewu ko ci loolu. Ma ne nekkul loolu la Yàlla namoon ci kooku noonu ba mu ko digalee na bàyyi lekk, bàyyi naan, bàyyi la nga xamante ne maanaam mooy seeg soxnam ci bëccëg weeru koor gi. Nekkul la loolu Yàlla namoon, nekkul loolu la Yàlla namoon ci daat koy moytandikondoo lépp loo xamante ne dafa yàqu kooram. Ndax la taxoon Yàlla yoonalal li nga xamante ne mooy koor mooy li nga xamante ne mooy nit ki maanaam daat ci ragal Yàlla borom bi subhanahu wa taala. Kon mbokk yi, moo tax Yàlla subhanahu wa taala daal di wax ni: yaa ayyuha alladina amanu kutiba alaykum siyam kama kutiba ala alladina min qablikum laallakum tattaqun. E yéen ñi gëm, faratal nañ ci yéen koor comme niñ ko farataleen ña leen jiitu woon, laallakum tattaquuna, ngir ngeen jëlee ci ragal Yàlla. Kon mbokk yi, alxikma min mashruiyati siyaam xusulu taqwa. La taxoon Yàlla daa di yoonalal li nga xamante ne mooy koor, faratal ko ci jaamami, mooy ñu jëlee ci ragal Yàlla subhanahu wa taala. Kon yow su fekkente ne yaa ngi woor, loolu jëlee woo ci ragal Yàlla, ba tax yaa ngi woor bàyyiwuloo fen, yaa ngi woor bàyyiwuloo jëw, yaa ngi woor yaa ngi déglu musique, yaa ngi woor yaa ngi def naka sudul noonu ak soxna yi yoo xamante ne nekkuñu sa soxna, yaa ngi woor yaa ngi déglu musique, yaa ngi woor yaa ngi wax ci ay problème jàmbur, yaa ngi woor yaa ngi tuumal ay nit ne dañoo ëmb, yàq seen ëmb, niki noonu yaa ngi leen di tuumal njaaloo te amoo ci benn lay, amoo ci benn maanaam preuve. Yooyu yépp mooy koor gi. Kon yow maanaam amoo ci dara du dul xiif ak mar. Mbokk yi, Yàlla na ci Yàlla musal. Kon nag loolu la yonent Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam bëgg a wax ci xadis bi de, mooy nit ki la taxoon ñu yoonalal ko mu woor mooy mu jëlee ci ragal Yàlla subhanahu wa taala. Waaye su fekkente ne koor googu, mbokk yi, amul benn jeexintal bu mu def ci moom, moom lu dul ni dafa bàyyi lekk, bàyyi naan, sori soxnam kese, waaye ba tey mu ngi ciy déglu musique, ba tey mu ngi saafonteeg jigéen ñi, ba tey mu ngi lëngooteeg jigéen ñi, ba tey mu ngi déglu musique, ba tey mu ngi jaw, ba tey mu ngi rambaaj, ba tey mu ngi nax nit ñi ci njaay mi, te jamono jooju mu ngi woor, ba tax na mu ngi xool ci portable am ay film yu xaraam, ay góor ak jigéen di ci sëy ak yeneen ak yeneen yoo xam yu xaraam la. Kooku de loolu taxul woon Yàlla daat koy wax ni na gàttal ñu ci lekk ak naan ak sëy ak soxnaam. Loolu taxul woon Yàlla daat koy digal na daal di gàttal ñu ci loolu ginnaaw ba nga xamante ne fajar bi xar na ba keroog jant bi di so. Waaye la Yàlla namm ci kooku mooy loolu mu ko bàyyiloo na ko def, sàkkoo ko jege borom bi subhanahu wa taala. Résultat bi dafa war a jur ci kooku li nga xamante ne mooy ragal Yàlla. Mbokk yi, nit koo xamante ne weerub lëmb, soo bëggee xool lu xaraam nga fàttali ko da ngaa woor, nga sëgg. Soo bëggee déglul musique nga xam nga fàttali da ngaa woor, nga fay. Soo bëggee def naka sudul noonu ci ay wax ak i jëf, nga fàttaliku ne yow da ngaa woor, nga daal di bàyyi. Mbokk yi, ku nekk ci loolu pendant un mois, loolu lu mu war a jur ci yow mooy nii nga mele woon, nii nga nekkee woon ci weeru koor bi, di sàmmanteeg looy xool, di sàmmanteeg looy wax, di sàmmanteeg looy laal, di sàmmanteeg ni ngay jëfalanteeg doomu aadama yi, di sàmmanteeg lu Yàlla bëgg nga di ko def, di sàmmanteeg lu Yàlla tere nga moytandiku bay ko. Nii nga meloon ci weeru koor bi, noonu la Yàlla bëgg nga daat koy may après weeru koor bi. Su fekkente ne dangaa bàyyi lekk, bàyyi naan kese te deful ci yow maanaam yóbbeewule ci ragal Yàlla, kan yow la taxoon Yàlla subhanahu wa taala di yoonal, la taxoon Yàlla yoonalal li nga xamante ne mooy koor, yow motaloo ko. Mbokk yi, moo tax mu ne fa laysa lillahi xaajatun fi an yada taamahu wa sharabahu, wal muraad bil xaaja ay irada, ay an Allaha ma arada min assaim, mooy Yàlla bëggul woon rek ki nga xamante ne dafa woor mu daal di gàttañliku ci lekk ak naan ak sëy kese, waaye dafa bëgg mu daal di sàmmanteeg ba wax dëgg, bàyyi jëw, moytandiku dugg ci ay problème jàmbur. Dafa bëgg mu sàmmanteeg la Yàlla bëgg mu def ko, la Yàlla tere mu daal koy bàyyi. Su fekkente ne lii yóbbeewu ko ci loolu, maanaam mooy kon Yàlla Maanaam amul benn yoon aaja ci bàyyi lekkam ak bàyyi naanam. Kon nag moo tax alxikma min mashruiyati siyaam xusulu taqwa la taxoon Yàlla daal di yoonalal la nga xamante ne mooy koor. Ay xikam yu bari la, waaye bokk na ci bu ci gën a rëy mooy nit ki jëlee ci ragal Yàlla. Moo tax bu fekkee wax ci wër na, mooy koor école formation la goo xam ne da nga ciy dugg lu tolloog 29 jours wala 30 jours, mooy ñaar fukk ak la nga xamante ne mooy 29 fan wala 30 fan. Maanaam yaa ngi sàmmanteeg ay mbir yu bari yoo xam islam bëgg na ko nga di ko def, yoo xam islam tere na ko daat koy bàyyi. Ngir lan? Bu fekkente ne wax ji wër na la, école la goo xamante ne diplôme ba nga fay génnee mooy li nga xamante ne maanaam mooy ragal Yàlla. Ragal Yàlla googu nag mbokk yi, boroom xam-xam yi nee nañ at taqwa an tajal wiqayatan baynaka wa bayna adabillah bi fi'li taat wa tarki al mahdurat. Mooy ragal Yàlla mooy nga def sa digganteeg maanaam safara ab baaraas goo xamante ne baaraas googu moo lay fekk ba doo tàbbi ci safara soosu, ci def la Yàlla bëgg, nga moytandiku la Yàlla tere. Nga def baaraas bi nga xamante ne moo lay baare ba doo tàbbi ci safara, te baaraas boobu mooy lan? Nga taxaw temm ci la Yàlla digal, lu mu tere nga daat koy bàyyi, bi fi'li taat wa tarkil mahdurat, ngir jëfee la Yàlla bëgg, bàyyi la nga xamante ne maanaam moom la tere. Niki noonu mu ne wal jahla, képp koo xamante ne sa koor yóbbeewu la nga bàyyi wax yoo xamante ne waxu nit ku ñorul la, maanaam li ñu al jahlu huna bi maana safa, wa huwa alqawlu alladi yunsabu qailuhu ila xilaafi rachid in lam yakun muharraman wa in lam yakun muharraman. Mooy wax ji nga xam ne su ko nit ki waxee dañuy wax ni kii de maanaam ku xelu du wax wax yi, donte ne nekkul ay wax yu xaraam. Xam nga nit dina am ay wax yoo xam ne araamul, waaye di nga ko jomb wax. Kon bu fekkente ne mbokk yi koor dalaa war a sax yóbbee la ngay wax dafa war a nekk loo xam fulla la, la ngay wax dafa war a nekk wax ju ñor, la ngay wax waroo ko wax ba nit ñi di la xoolaat naan kii est-ce que wër na. Kon su fekkente ne koor loolu la war a jur si yow, kon waxtuma la nag la gën a rëy loolu mooy moytandiku lu xaraam, xool lu xaraam, moytandiku li nga xamante ne mooy déglu lu xaraam, waaye daf la war a yóbbee ci sàmmanteeg ndigal borom yi, bàyyi li nga xamante ne maanaam mooy tere. Moo tax borom xam-xam yi nee nañ bokk na li ñuy jëlee ci xadis bi le mooy bayaanul xikmati min as-sawmi wa hiya ijtinaabu hadihi al-ashyaa ath-thalatha, qawlu zuur wal amali bihi wa safa. Mooy bokk na lu ñuy jëlee ci xadis bi le mooy leeral maanaam xarañte koor, moo di ne moytandiku ñetti mbir yi nga xam ne islam daf koo ŋàññi, mooy qawlu zuur, waxoon nañ ko, mooy fen, mooy jaw, mooy rambaaj, ak wax lépp loo xamante ne dafa wuteeg dëgg. Wal amalu bihi, jëfee lépp loo xamante ne dafa xaraam. Wa safa, bàyyi wax yi nga xamante ne maanaam nekkul waxu maanaam ki nga xamante ne ku xelu dina ko wax. Kon koor dafa bokk ci xikmam bi tax Yàlla daat koy yoonalal, mooy dalaa war a yóbbee ci sàmmanteeg di wax dëgg, bàyyi jëw, bàyyi rambaaj, bàyyi lépp loo xamante ne dafa xaraam, moo xam lu ñu xool la, moo xam lu ñu déglu la, waaye dalaa war a sàmm ba looy wax dafay nekk wax joo xam ne wax ju am wegal la, wax joo xamante ne waxu nit ku xelu la. Kon nag mbokk yi, donte la cheikh bi andiwu ko, waaye daf ñuy yóbbee tamit xadis bi, daf ñuy yóbbee ci beneen xadis bi nga xam ne ba tey dafa bokk ci ay mbir yi nga xamante ne nit ki boo wooree daf ko war a sàmm, dafa war a sàmmanteeg moom, mu bokk ci li nga xamante ne mooy ay teggin la. Moo di ne mu daal di wax ni inni saimun liman shatamahu, mooy képp koo xamante ne yow danga woor ba tax na yaa ngi sàmmanteel teggin koor yi ba doo fen, ba doo saaga, ba doo jëw. Ki nga xamante ne nag moom sàmmantul ak loolu, ñëw di la saaga, di xuloog yow, di la andil ay problème, nga ne ko inni imru'un saa'im, inni imru'un saa'im, man de dama doon koo xamante ne dama woor.
Mooy li ngay wax nii ci ay wax yu ñaaw, mënoon naa la ko delloo. Li nga may attaqué ci ay xuloo, tàppetuma, mun naa la ci fekk. Waaye jamono ji ma nekk nii, sama diine ak la nga xamante ne moom lañuy yoonal ci man muy koor gi, tere na ma ma fekk ci la, ma daat lay fekk si ca wax ju bon jooju ak la nga bëgg ñu daat koy séq maag yow, mooy xeex ak i xulo. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu daal di wax ci xadis bi nga xamante ne axrajahu Buxaari wa Muslim wa lafdu lil Buxaari, xadis boo xam Buxaari ak Muslim solo nañ ko, te Buxaari moo moom kàddu yi, mu ne: wa in kaana yawmi sawmi ahadikum fala yarfathu wala yasxabu, fa in saabahu ahadun aw qaatalahu falyaqul inni mru'un saa'im. Mu ne bu fekkente ne kenn ci yéen dafa woor, fala yarfathu, fala yarfathu, maanaam bu mu wax wax ju bon. Arrafasu, taqulu al arab rafasa fi kalaamihi rafsan wa rufuusan, sarraxa bi kalaamin qabix. Arab yi bu ne rafas dinañ ko wax jublu ci koo xamante ne dafa wax wax ju bon. Mu ne yonent Yàlla mu ne kenn ci yéen bu wooree bu mu wax ay wax yu bon. Dina ñëw tamit bi maana aljima, dina ñëw di tegtale li nga xamante ne maanaam mooy sëy. Fala yasxabu, taqulu arab istaxabba, istaxabba al qawmu. Arab yi dinañ wax ni nit ñi istaxabu al qawm ay tasaayaxu wa tadaarabu, maanaam mooy nit ki xuloo daal mooy xuloo. Loolu la ñuy tuddee suñu société bi xuloo. Loolu la wolof di wax xuloo. Mooy ki nga xamante ne dafa woor tamit, yonent Yàlla ba nee na bu mu xuloo, bu mu wax ay wax yu ñaaw, bu mu dóorante, bu mu yëkkati ay kàddu. Tasaayaxu wa tadaarabu mooy dañoo yuuxoonte daal di xeex. Loolu mooy xuloo ak xeex. Kon yonent Yàlla ne képp koo xam te ne woor nga, maanaam bul wax ay kàddu yu ñaaw. Mbokk yi, loolu jullit sax warul di wax ay kàddu yu ñaaw, rawatina su fekkee dafa woor. Jullit dafa war a moytandiku di xeex, di xuloo, rawatina su fekkente ne maanaam dafa woor. Idan fa hada mimma yudxiluna fi masalatin uxra mimma yustahabu lissaim. Kon loolu ba tey mbokk yi daf ñuy gën a tijjilaat ay mbir yi nga xamante ne sopp nañ képp koo xamante ne da ngaa woor nga daal di sàmmanteeg yow. Kon yow, li nga war a yittewoo du ay fen, du ay jëw, du ay lido, du ay seetaan ay tere, du ay seetaan lu mu ci jublu mooy ay film ak ay série yi nga xamante ne ñenn ci doomu aadama yi suñu wooree seen waxtu bi yëpp ci leen lañ koy, ci loolu lañ koy paase, tuddee ko ne da ñoom dañuy dàq koor, nekk di lido, ñii di mariage, ñii di toog di jëw, ñii di saaga, ñii di xool nu ñuy naxee doomu aadama yi. Yow ki nga xamante ne da ngaa woor, loolu warul nekk li nga xamante ne maanaam mooy sa yitte. Kon nag lan moo war a nekk sa yitte, mbokk yi? Mooy al iksaaru min as-sadaqa wa tilawati al quran. Yow mi nga xamante ne da ngaa woor, war ngaa góorgóorlu ngay bëri looy saraxe, ngay bëri looy jàng Quran, wa taftir saimin wa sairi amalil bir. Yow ki nga xamante ne da ngaa woor, yow mi woor, la war a nekk sa yitte warul nekk ay jëw, warul nekk ay saaga, warul nekk ay tuumal doomu aadama, warul nekk di seetaan ay film, série yoo xamante ne ay góor ak jigéen dañ fay jaxasoo, jaxasoo yu bon. Yow waroo nekk sa yitte di nax nit ñi, di xool lu xaraam, di teg ay dil, di tiriyaande doomu aadama yi. Loolu warul nekk sa yitte. Kon lan moo war a nekk sa yitte? Fexeel di bëri looy saraxe su fekkee Yàlla may na la loo saraxe. Fexeel di bëri looy jàng Qur'an. Fexeel defar ay ñam di ko jox nit ñi, ñu di ko dogoo. Donte le sax benn tàndarma nga yor, xar ko ci digg bi, joxe moitié bi, yow nga jël moitié bi. Fexeel di bëri bépp jëf joo xamante ne jëf ju baax la. Moo tax an Ibni Abbas radiyallahu anhuma qaal, Ibn Abbas nee na: kaana rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ajwadu nnaasi bil xayri, wa kaana ajwadu ma yakun fi ramadan hiina yalqaahu Jibril.
Wa kaana Jibril yalqaahu fi kulli laylatin min Ramadan fa yudaarisuhu alquran. Wa rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam hina yalqaahu Jibril ajwadu bil xayri min arriixi almursala. Moo di ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, képp kuy tabe di baax moo la gën a baax. Waaye mbaaxam boobu, Abdullah Ibn Abbas mooy nettali, mu ne waaye mbaaxam boobu daf ko daan gën a fësal ci weerub koor. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam aslan ku baax la, képp kuy tabe baax moo la gën a baax. Moo tax poète arabe bi ba mu koy tagg la mu wax: maa qaala la illa fi tashahhudi, walaw la tashahudu la kaana laauhu naam. Yonent bi musul wax déedéet, kenn musu ko ñaan ba mu gàntul ko abadan. Benn waay mus na jël yére goo xamante ni daf ko defar, sonn ci ràbb ko ba mu rafet, sonn ci loolu, mu jël ci moom waxtu gu bari. Mu ne lii coono gi yépp sallallahu alayhi wa sallam laay ràbbal yére bi. Ba mu ko ràbbalee ba mu pare, mu dem jox ko yonent Yàlla bi, da doon jël cadeau, mu daat koy jox cadeau. Yonent Yàlla daf ko jox rek, benn waaye ne may ma ko. Fekk yonent bi sol na ko, benn waaye ne ko may ma ko yow, waa may ma ko yow, yow mi Yàlla yónni. Yonent Yàlla bi simmiwaat yére bi, daat ko koy solal. Waxuma la rek solal ko, waaye daf ko solal mbokk yi ba di ko tàppal bouton yi. Loolu may wane ni daf koo may ci xol bu sedd guy. Bu nekkoon suñu jamono ji, sama classe gi dañ la koy jox, duñ la sax xool ndax jéppi la, jéppi guñ la jéppi, surtout nga ñaan leen ci kanamu mbooloo bi, duñ la mën a ngàntu, jox la ko ak xulleel ak xeelul ak teggi ko jox la ko ak duñ la sax bu ko xool. Waaye yéen sallallahu alayhi wasallam daf ko solal ba noppi di ko tàppal bouton yi, mooy lii daf ko ko jox maanaam ci xol bu sedd guy. Moo tax Umar bun Xattaab ba mu ko xoolee mu ne innahu la Rasulullah, wallahi wallahi innahu la rasul, kii mënul nekk lu dul yonent, yonent rek moo mel nii. Waaw, kan si ñun mbokk yi nga dugg ci marché bi, ut ay ganilaay ñu naan la mètre 5000, mètre 6000, nga jënd ko, ñaw ko, daamine ko, yàkkamtee ko sol, nga sol rek del benn waaye mu ne la may ma ko, ne la fi sabilillah, sarax ma yére bi, nga sim ci saa si solal ko. Du ma ne amul, waaye ak raar. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam noonu la def. Waaye yonent Yàlla bi nee na, Ibn Abbas nee na, gis nga mbaax googu mu baax, mu ne nag ci weeru koor la ko daan gën a fësal, ci weeru koor la ko daan gën a fësal. Mooy ban jamono? Mooy jamono ji nga xamante ni Jibril da daan ñëw di jànganteeg moom Qur'an. Kon xoolal fii xadis lu mu wax. Kon nit ku woor dafa war a yittewoo di def lu baax. Nit ku woor dafa war a yittewoo di jàng Alquran. Mu ne wa kaana Jibril yalqaahu fi kulli laylatin min Ramadan. Jibril da daan ñëw guddi gu nekk di dajeeg moom ci Ramadan, fa yudarisuhu Quran, ñu jàngalente Quran di nafar. Fa rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam hina yalqaahu Jibril, mu ne yonent Yàlla jamono ji nga xamante ne Jibril dina ñëw di dajeeg moom, ajwadu bil xayri min riixil mursala. Yonent Yàlla ba keroog fa lay gën a fësalee nag mbaaxam, gën koo fësal sax maanaam li ñuy tuddee riixil mursala. Riixil mursala ñu ne mooy ngelaw bi nga xamante ne maanaam mooy andi taw. Yonent Yàlla bi sax moo gën a gaaw ngelaw googu ci andi li nga xamante ne maanaam ci fësal ab mbaax ak tabe. Kon nit ki loolu la war a yittewoo. Moo tax boo demee ci yenn dëkk yi nga xamante ne Yàlla may na leen dégg-dégg ak bëgg def yiw, jamono jii nii subhanallah dañuy def ay moyens yu bari di wesaare li nga xamante ne mooy seen alal ci yoonu Yàlla subhanahu wa taala. Nga gis ku ibbi ay restaurant bind ci kaw kan moo mooy ñëw ndogul te Yàlla rek a tax, di débloqué ay xaalis ku bari, ci ay xeetu tàndarma, ci ay xeetu ceeb, ci ay xeetu ndawal, ci ay xeetu pombiteer, ci ay xeetu la nga xamante ne moom mooy lépp loo xam ne ñi soxla nañ ko ci weeru koor yi, di ko jox doomu aadama yi ngir maanaam ñu daat ko yittewoo maanaam si seen dog. Nga ñëw nag suñu dëkk yi nga xamante ne Yàlla na Yàlla sàmm sàmm jullit ñépp, ñoom ña ca am alal ay xewaare nañuy def ay super ndogu, ñuy dogu, xel yépp war a dem ci jàkka yi naafile, jàng Qur'an, waaye ñoom ñu ngi xool nu ñuy dajee naan super super ndogu. Asallah salaamata al afiya. Kon ñii ba tey xamaguñu lan moo nekk objectif koor, mbokk yi, Yàlla nañ ci Yàlla musal. Ñaareel bi, nit ki dafa war yittewoo Góor góorlu di julli ci guddi, loolu la war a yittewoo. Bu xasee ba julli gee, reer na, lu xelam dafa war a dem ci fexe daal di dundal guddi yooyu nga xamante ne dafa bokk ci guddi weeru koor yi. Dégg nga, ndax yonente Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax ni: man qaama ramadaana imaanan wa ihtisaaban gufira lahu ma taqaddama min dambi. Képp koo xamante ne yaa ngi naafile guddi weeru koor yi, maanaam boo jullee gee ba noppi ba keroog fajar di xar, yooyu yépp ci guddi gi la bokk. Képp koo xamante ne yaa ngi koy naafile te bëgg tiyaaba ak gëm Yàlla dong moo la yóbbee ci loolu, yonent Yàlla mu nee na gufira lahu ma taqaddama min dambi, dinañ ko jéggal ay bàkkaar yu jiitu. Bàkkaar yu jiitu nag, borom xam-xam yi nee nañu maanaam liñ ci jublu mooy ay bàkkaar yu ndaw, waaye bàkkaar yu mag nag mooy nit ki nag du def lu dul daal di tuub, jéggalu boromam subhanahu wa taala. Borom bi nee na: in tajtanibu kabaira ma tunhawna anhu nukaffir ankum sayi'atikum. Bu fekkente ne yéen a ngi moytandiku la nga xamante ne mooy bàkkaar yu mag yuñ leen tere, maanaam Yàlla nee na ñu jéggal leen seen bàkkaar yu ndaw. Moo tax yonent Yàlla ba nee na: salawaatu xamsa ila salawaatu xamsa, wa juma ila al juma, wa ramadan ila ramadan, wal Hajj ila al Hajj, mukaffiratun lima baynahunna ijtunibat al kabair. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na julli juróom ba julli juróom, nit ki su jullee juróom, mbokk yi, diggante julli bàkkaar yi ndaw yi mu def, julli dañ koy effacé. Niki noonu mu ne wal juma ilal juma, soo jullee juma ba beneen juma, diggante ñaari juma yi, bàkkaar yi ndaw yi nga def foofu, beneen juma bi nga julli, boo ko jullee rek ñu jéggal la ko. Yonent Yàlla mu ne wa ramadan ila ramadan, nga woor weeru koor, daa wooroon nga, ren nga woor ko, diggante ñaari koor yi, atub lëmb, bàkkaar yi ndaw yi nga def, koor gi nga woor ba mu jeex moom moo koy daal di effacé. Moo tax yonent Yàlla mu ne ijtunibatil kabair, li fekk borom mu ngi moytandiku ay bàkkaar yu mag. Loolu may wane ni bàkkaar yu mag, koor du tax ñu daal di la koy jéggal, waaye nit ki lu muy def mooy li nga xam day tuub, tuub bu dëggu, maanaam mooy musoon naa def bàkkaar yu garaaw, njaalo woon na, sàccoon na, jëwoon na, njaalo woon na, sàccoon na, afwan, def na ay bàkkaar yu mag ba mu leer na ko yii mu def nii ay bàkkaar yu mag la, ay njomba yu mag la. La ko war mooy mu rëcc loolu ba ko fas yéene di ci delluwaat. Su fekkente ne condition yi daje na, incha Allah borom bi dina ko daat koy dina ko jéggal ay bàkkaaram yooyu ak nu mu bari bari. Borom bi nee na: qul ya ibadiya alladina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaxfiru dunuba jamian. Waxal sama jaam yi nga xam ne dañu def bàkkaar ba mu jégg dayoo, bu ñu désespéré mukk ci yërmande Yàlla, inna Allaha yaxfiru dunuba jamian, suñu borom dafay daal di jéggale li nga xamante ne maanaam mooy bàkkaar yépp. Kon mbokk yi, après cheikh bi daal di wax ni wa man maata, cheikh bi daal di wax ni andi xadis, beneen xadis, mu ne man maata wa alayhi siyaamun saama anhu waliyu. Mu ne képp, mu daal di tegtaloo tamit ci xadis bi nga xamante ne Buxaari ak Muslim solo nañ ko ba tey, mooy képp koo xamante ne dafa génn àdduna mu bàyyi boru koor, yonent Yàlla mi nee na saama anhu waliyu, maanaam mbokkam na ko fayal boru kooram googu, moo xam ay doomam la, moo xam ay jege ñaaneen la. Kon xadis boobu mbokk yi dinañu dugg faram fàcce, moo di ne man maata wa alayhi siyaam saama anhu waliyu. Wa amma man maata wa alayhi siyaam fa hada mawdiu ixtilaaf, fa hada mawdiun ixtalafa fihi alulama qadiman wa xadisan, afwan. Mooy ki nga xamante ne dafa génn àdduna am ay boru koor. Boru koor yooyu, est-ce que ay mbokkam dañ ko ko war a fayal wala waruñu ko fayal, comme ni mu ñëwee ci xadis bi? Mu nekk nag werante bu yàgg-yàgg Ca ulama yu jiitu yi ak yi nga xamante ne ñoo ñëw seen ginnaaw. Moo tax Ibnu Qudaama dafay wax ci Mughni, mu ne: man maata wa alayhi siyaamun min Ramadan lam yaxlu min xaalayni. Képp koo xam ne dafa génn àdduna fekk mu ngi amoon ay boru koor, mu ne ñaari situation yi rek la mën a nekk, ñaari situation yi rek la mën a nekk. Ahaduhuma an yamuuta qabla imkaani siyaam, imma li diiqi alwaqt aw li cudrin min maradin aw safarin aw ajaza an alsawmi, fa hada la shay alayhi fi qawli akthari ahli alilm. Wa xukiya an Taawus wa Qataada annahuma qaala yajibu al-it'aam anhu li annahu sawmun waajibun saqata bil ajzi anhu fa wajaba al-it'aam anhu. Naam, ka Cheikh al-Himmi ida taraka siyaam li ajzihi anhu. Ibnu Qudaama nee na ki nga xamante ne dafa génn àdduna, mbokk yi, bàyyi fii ay boru koor, mu ne ñaari rek la mën a nekk. Bu ci jiitu moo di ne mu daal di génn àdduna qabla imkaani siyaam, li jiitu mu génn àdduna avant muy mën a fay ay boru kooram, maanaam génn àdduna te jotul fay ay boru kooram. Lan moo tax? Ndax maanaam dafa amoon ngànt, moo tax dafa feebaroon, maanaam pare nañ ci koor gi mu feebar, feebar boobu continué ak moom ba keroog muy génn àdduna. Pare nañ ci koor gi mu tukki, ci tukki boobu la génn àdduna. Pare nañ ci koor gi, loolu mu tële woon, loolu yóbbee woon ko ci mu bañ a mu loolu yóbbee woon ko ci mu mën a bañ a woor ci weeru koor bi, dafa continuer ak moom ba keroog muy génn àdduna. Ibnu Qudaama nee na fa haada la shay alayhi, kooku maanaam dara waru ko, fi qawli akthari ahli al ilm, ci lu ëpp ci waxu boroom xam-xam yi. Wa xukiya an Taawus wa Qataada annahuma qaala yajibu al itaam anhu. Lu toxal jëlee ci ak Taawus ak Qataada, ci ay kàngami ulama yi, ci kàngami boroom xam-xam yi, ñu ne kooku de maanaam ay mbokkam dañ ko war a leel. Lan moo tax? Ñu ne li annahu sawmun waajib, ndax loolu dafa bàyyi ay boru koor yoo xamante ne warugal la, saqata bil ajz, maanaam munu ko woon taxawee ndax télé gu mu télé ci feebar wala télé bu continuer wala tukki, mu daal di génn àdduna ci tukkeem boobu. Fa wajaba al itaamu anhu, kooku dañ ko war a leel. Dafa mel ni màgget masalan, xam ngeen ne jàngoon nañ ne màgget kon kooku du woor. Màgget bu góor bu jigéen, ni ñuy def bis bu nekk dañuy joxe la nga xamante ne mooy fidya, mooy bis bu nekk dañuy saraxe kilo ak genn wàll liibar. Ñu ne kon kooku daa mel ni màgget googu rek. Kon ku amoon tey papa bu màgget wala yaay bu màgget nga xamante ne mënul woor, te moom jotul woon génnee sarax bi bés bu génnee àdduna, lu mu waroon joxe bis bu nekk dañ ko koy dajaleel fay. Ñu ne kooku ak ki nga xamante ne dafa feebaroon ginnaaw weeru koor gi, feebaram bi continuer, wala bokk mu tukki woon wala yu mel noonu, ñu ne ñoo bokk àtte, kooku dañ leen war a jox, dañ leen war a génneel sarax bi nga xamante ne dañ koy leele ay miskin. Qaala Ibnu Qudaama: walana innahu xaqun lillahi taala wajaba bishar'i maata man yajibu alayhi qabla imkaani fi'lihi fa saqata ila gayri badalin kal xajj. Ibnu Qudaama lu mu tarjiixal, lu mu jàpp ne moom mooy dëgg, moo di ne loolu de aqu Yàlla la, Yàlla moo ko warul woon, moo ko warluloon ci diineem. Dafa génn àdduna avant muy koy mën a fay, comme que munu ko woon fay ndax tukki gu mu tukki woon gaa di génn àdduna ci tukki bi, wala boog ndax feebar gu mu feebaroon daa di génn àdduna ci feebar boobu, wala télé googu mu télé woon dafa continuer ak moom. Kon kooku loolu wàcc na ko ila gayri badalin kal xajji, amul leneen lu ko mën a remplacer. Dafa mel ni ku waroon aj ajul te fekk moom Nekkul koo xamante ne dafa gàttul woon ci aj bi, déedéet, dafa bëggoon aj, amoon na yéene aj ren, amoon na yéene aj ren, avant aj bi di ñëw mu génn àdduna, kon kooku wàcc na ko, kon kooku wàcc na ko. Mu ne kon kooku la. Kon nag su ma doon tënk wax ji, boroom xam-xam yi nee nañu ki nga xamante ne dafa génn àdduna bàyyi fi ay boru koor, su fekkente ne ginnaaw koor gi feebar fu continuer ci moom ba mu génn àdduna, wala mu tukki, ci biir tukki googu noonu mu génn ci àdduna te amoon na yéene fay boru kooram, wala feebar bi continuer ak moom ba mu tële mu daal di génn àdduna, lu gën a wër ci waxu borom xam-xam yi mooy ay mbokkam duñ ko defal dara, ndax kooku koor googu wàcc na ko. Alxaala thani, ñaareel situation bi, an yamuuta baada imkaani al qada, mooy génn àdduna waaye jamono yu mu génn àdduna munoon na fay ay boru kooram, ndax tukkiwul woon, feebarul woon, xanaa di waaj waaj yu metti ba dee fekk ko ci. Boroom xam-xam yi nee nañ fal waajib an yutam anhu li kulli yawmin miskin, ku mel ni kooku ay mbokkam maanaam dañ koy leyal, ay mbokkam dañ koy leyal. Lan lañ koy leyalee? Mooy dafa waroon jox bis bu nekk kilo ak genn wàll liibar wala kilo ak liibar, suñ ko arrondiree, suñ ko yokkee ba mu bari kilo ak liibar. Kon suñ ko dajalee lu toll ak weer dina am lu toll ak 33 kilos virgule 75 gramme. Wax loolu lañu wax ni mën nañ ko arrondir ba 34 kilos wala ba 35 kilos ngir génn ci xilaaf bi. Su fekkee ne ñu ngi calculer kilo et demi, maanaam dina am ci weer wi 45 kilos su fekkente ne 30 jours nañ ko calculer. Kon nag kooku dina am lu tolloog 33 ak lu teg. Suñ ko defee 34 kilo baax na, suñ ko defee tamit la nga xamante ne moom mooy 45 kilos tamit baax na, ndax yooyu yëpp ci lay génnee, maanaam loolu lañ koy saraxale. Kon donc kon kooku loolu lañ koy génneel. Suñ ko génneelee benn yoon ci loolu pare nañ ci moom. Loolu mooy remplacer kooram bi nga xamante ne maanaam loolu mooy remplacer boru koor gu mu yoroon, te maanaam ginnaaw weeru koor gi amoon na kàttan ak wër ngir fay ko, waaye dafa gàttañlu ba dee fekk ko fi fayul. Kon ki nga xamante ne ay mbokkam noonu lañ koy taxawee, moo xam ay doomam lañ, moo xam magam la, moo xam rakkam la, moo xam ki nga xamante daf koo jege lool. Wa hada qawlu akthar, wa hada qawlu ahli al-ilmi, ruwiya dhalika an Aïcha. Ibnu Qudaama nee ne loolu mooy waxu borom xam-xam yi, te loolu la ñu toxal jëlee ci ki nga xamante ne mooy suñu yaay Aïcha ak Ibnu Abbas. Wa bihi qaala Malik wa Layth, imam Malik loolu lay demee, Layth loolu lay demee, al imam al Awzaa'i ak imam al Layth ak imam al Thawri ak Shafii ak al imam al Hazraji wa Ibnu Ulayya wa Ibnu Ubayd fi saxi anhum. Ñi ma lay wax ñëpp kàngam yi ñoom ñëpp loolu la ñuy demee. Kon loolu mooy position suñu yaay Aïcha, position su Abdullah Ibnu Abbas, loolu mooy position imam Malik, loolu mooy position imam Layth ak imam al Awzaa'i ak imam al Thawri ak imam al Shafii ak imam al Hazraji ak imam Ibnu Ulayya ak Abu Ubayd, ci lu gën a wër ci lu ñu toxal ci ñoom. Wa bihi afta gayru waxidin min alsaxaaba. Loolu position bii ñu la wax ci la ñu ëpp ci saxaaba yi doon fatwa, du kenn ci ñoom rek. Bokk na ci Umar bun Xataab, mu ne ida maata arrajul wa alayhi siyaamu ramadan axar utima anhu an kulli yawmin nisfu saa min albur, rawahu Abdurazaq. Umar bun Xataab nee na ida maata arrajul wa alayhi siyaam, su fekkente ne nit génn àdduna te mu ngi amoon ay boru koor, nuñ koy def? Utima anhu kulli yawmin miskin, bis bu nekk dañ koy leyal maanaam miskin, mooy kooku dañ koy jox lu ñu tuddee nisfu saa. Waxoon nañ nisfu saa mooy lan, mi ngi toll ak kilo ak genn waa liibar min burrin, ci li nga xamante ne mooy blé. Kon dafa tudd bur, xëj na loolu moo ëpp lu ñuy dundee ci jamono jooju, waaye su fekkonte ne suñu jamono ji mën ngaa wax ceeb wala nga ne dugub wala loo xamante ne dëkk bi li ñu dundee. Ba tey wa rawaa Saïd ibn Jubair an Ibn Abbas radiyallahu anhuma qaal Ida marida arrajul fi ramadan summa maata wa lam yasum utima, yani utima anhu wa lam yakun alayhi qada, wa lam yakun alayhi qada, wa in kaana alayhi nadarun qada anhu waliyuhu, axrajahu Abu Daawud bi sanadin saxiix. Ibnu Abbas nee na, Saïd Ibnu Jubeer mooy nettali jëlee ci Ibnu Abbas, mu ne bu fekkee nit ki dafa feebaroon ci weeru koor, ginnaaw weeru koor gi mu génn àdduna, walam yasum, mënul woon woor, mënul woon woor, ndax avant muy woor, avant muy am kattan woor ak wér woor, génn àdduna. Walam yakun alayhi qada, mu ne kooku kenn du ko fay ay bor, kenn du ko fayal ay boru kooram. Nuñ koy defal? Dañ koy saraxal. Wa in kaana alayhi nadarun qada anhu wali, su fekkonte ne nag boru koor gu mu amee woon, maanaam boru koor googu daf ko nidaroon, dafa ne woon man de su ma Yàlla wëralee ci feebar bii, su ma Yàlla wëralee ci feebar bi ma nekk bii, dinaa woor 3 fan sante ko Yàlla. Bu fekkee genre loolu la wax, kon bu boobaa dañ koy fayal ay boru kooram yooyu. Aywa, bu fekkoon sawmu nazar la, moo xam nazar mutlaq wala muqayyad, su ma Yàlla wëralee ci feebar nangam, dinaa woor 3 fan. Yaa ngi dégg, mu ngi nii. Suñu Yàlla génnee ci virus bu ñu nekk nii, corona bi, dinaa woor une semaine sante ko borom bi subhanahu wa taala. Dégg nga, mu génn àdduna, Yàlla wëral ko ci virus bi, fekk dafa am dañ ko testé woon positif, mu génn ci virus bi, avant mu koy woor génn àdduna. Ibn Abbas nee na dañ koy fayal ay boru kooram. Bokkut ak ki nga xamante ne dafa feebaroon amoon ay boru koor, wala mu tukki amoon ay boru koor, avant mu koy fay génn àdduna, avant mu koy fay génn àdduna. Kon kooku dañ koy leeral. Kon nag lan nañuy déggee ci xadis bi yonent Yàlla bi wax ni man saama wa alayhi siyaam saama anhu waliyu, képp koo xamante ne génn àdduna fekk mu ngi am boru koor, naka ay mbokkam fayal boru kooram boobu. Qaala xaafis ibn Xajar al Asqalaani fi lfatxi fi mujallad rabi safxa 93 baada mia. Ibnu xaafis ibn Xajar mu ngi wax ci Fatxu al Baari tome 4 page 193, mu ne wax ju mu wax ni saama anhu waliyuhu xabarun bi maana al amru taqdiruhu falyasum anhu waliyu. Mooy yonent Yàlla ne képp koo xamante ne génn àdduna fekk mu ngi am ay boru koor, naka mbokkam fayal boru kooram yooyu. Hadis bi le mbokk yi, ndax boru koor yépp lay wax wala boru koor bi nga xam ne borom dafa nezeroon comme ni ñu wax sànq? Borom xam-xam yi nee nañu lu ñu jublu ci xadis bi le mooy boru koor yi nga xamante ne borom dafa nezeroon waaye jotu ko woor. Lan mooy nezar mbokk yi? Mooy nga warlu sa bopp loo xam Yàlla warlu la ko. Nga ne lillahi alayya an asuuma thalathata ayaamin, loolu mooy nazar mutlaq, dinaa ko faram-fàcce. Wala nga ne in shafaani llah azza wa jalla min hada al marad, corona virus al corona, la asumanna thalathata ayamin shukran lillah. Nga ne man de warlul naa sama bopp wooral Yàlla une semaine, loolu mooy nazar mutlaq. Wala nga ne bu ma Yàlla wëralee wala saafara ci feebar gi nga xamante ne moom laa nekk nii, ñu testé la positif, ñu da nga am corona, feebar corona virus bi da nga ko am, ñu gis ci yow symptômes yi, testé la nga positif, nga tiit ne man moom mbaa duma bokk ci gaa yoo xamante ne dañ leen di lim waay, est-ce que duma nekk 10e personne bi? Nga ne bu ma Yàlla wërale ci feebar bi de, ba duma ci faatu, dinaa woor 3 fan sante ko borom subhanahu wa taala. Yàlla wëral la ci feebar bi avant nga koy woor nga daal di génn àdduna, loolu mooy nazar yaani muqayyad. Exemple yu bari nañ ci mën a joxe, waaye comme ci koor nañu wax moo tax ñu jox exemple koor. Borom xam-xam yi nee nañ xadis bii nii, xadis suñu yaay Aïcha bii, liñ ci maanaam luñ koy xamlu, maanaam nekkul woor lépp, nekkul bépp koor, waaye mooy koor bi nga xamante ne borom Dafa nidaroon suñu borom subhanahu wa taala ne dina wooral Yàlla 3 fan, wala su ko Yàlla wërale ci feebar, wala Yàlla may ko doom bu góor, wala Yàlla def lu muy lijjante mu tëlool, mu ne bu ko Yàlla mayee ba mu lijjante lii ba mu lijjante ko, dina ko sante ci wooral ko 3 fan. Balaa moo koy def mu daal di génn àdduna, mu daat ko mu daal di mu jaar balaa mu koy def mu daal di génn àdduna. Kon am na boru koor bi nga xamante ne daf ko nedaroon, te yonent Yàlla bi nee na man nadara an yuti Allaha fal yuti, képp koo xam ne da nga nedaroon pour topp Yàlla na ko topp. Borom xam-xam yi nee nañu hadis bi lee liñ ci jublu mooy man maata wa alayhi siyaam, bi maanaa siyaamu nadar, saama anhu waliyuhu, bi maanaa yaani falyasum anhu waliyuhu, képp koo xamante ne génn àdduna mu am boru koor gi nga xamante ne daf ko nedaroon te jotu ko woon woor, naka ay mbokkam wooral loolu. Léegi si lan lañu sukkandiku pour wax loolu? Moo tax borom xam-xam dañuy wax ni fa hada al xadis xamalahu baadu ahli al ilm ala annahu sawmu nadar bi dalil ma axrajahu Abu Daawud wa Nasaa'i wa Taxaawi wal Bayhaqi min xadis Ibni Abbas radiyallahu anhuma anna imra'atan rakibat albahra fa nadarat in illaha tabaraka wa taala anjaaha an tasuuma shahran fa anjaaha allahu azza wa jalla falam tasum hatta maata, fa jaat qarabatun laha imma ukhtaha aw ibnatuha ila nabi sallam fa dhakarat dhalika lahu fa qaal ara'aytuki law kaana alayha daynun kunti taqdinihi? Qalat na'am. Qaala fa daynullahi axaqu an yuqda fa aqdi an ummik. Ñu ne hadis bi nu mu ñëwee da lay wane ni maanaam koor gi koor ku nedaroon la. Ibn Abbas mi ngay wax ni mu ne dafa amoon jigéen boo xamante ne dafa doon tukki ci géej. Xam naa keroog vague yi daa takar naasa, mu tiit nag, fa nazarat, mu daal di nazar, mu ne bu ma Yàlla muccalee ci tukki bii nii ñuy tukki nii ci gaal gi nii, dinaa woor un mois sante ko borom bi subhanahu wa taala. Fa anjaaha Allahu azza wa jalla falam tasum hatta maatat. Yàlla daal koy muccal, jotul woon woor ba keroog muy génn àdduna. Fa jaat qarabatun laha, kenn ci ay jege ñaaleem, ay mbokkam daal di ñëw, moo xam kooku sëram la, moo xam lan la, doomam la, moo xam magam bu jigéen la wala rakkam bu jigéen wala xam wala doomam bu jigéen, ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te xadis dafay wane ni doomam bu jigéen la. Fa zakarat dhalika lahu, mu daal koy nettali mbir mi nu mu demee. Yonent bi ne ko, mu ne ko ni ndax sa yaay su fekkonte ne dafa amoon benn bor, ndax doo ko ko fayal bu génne ginnaaw ba mu génne àdduna? Mu ne ko axan kañ. Mu ne ko fay daynullahi axaqu an yuqda faqdi an ummik. Mu ne ko boru Yàlla moo gën a yellu ñu daat ko koy fayal, kon nag na nga fayal sa yaay boru koor gi. Kon xadis bi dafay ñëw di wax ni anna imraatan rakibat al bahra fa nadarat. Kon wax ju ni fa nadarat, loolu dalil la bi wane ni maanaam sawmu nadar la woon. Wa anhu ba tey radiyallahu anhuma, Ibnu Abbas ba tey mu ne anna Saad Ibnu Ubada radiyallahu anhu istafta rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne Saad Ibnu Ubada dafa ñëw di laaj yonent Yàlla bi pour mu wax ko lan la Islam wax ci lu muy waaj a laaj ñi. Mu ne ko inna ummati, wala boog inna ummi afwan, maatat wa alayha nadarun. Mu ne sama yaay dafa génn àdduna fekk mu ngi amoon li nga xamante ne maanaam mooy boru koor goo xam daf ko nidaroon. Qaala fa qaala, mu daal di wax ni iqdihi anha, na nga ko fayal boru kooram googu. Axrajahu Buxaari wa Muslim. Niki noonu wa kadalika ma rawat Amratu anna ummaha maatat wa alayha min Ramadan, fa qaalat li Aïcha: أأقديه عنها؟ قالت: لا، بل تصدقي عنها مكان كل يوم نصف صاع عن كل مسكين. Mu ne bokk na lu koy gën a dëgëral mooy li nga xamante ne Amratu loolu la riwaaya ci xadis boo xamante axrajahu Taxaawi ak Ibnu Xazmin, wa lafzu lahu bi isnaadin saxiix kama qaala Ibnu at-Turkmaani. Mu ne sama yaay kat dafa amoon boru koor. Gis nga fi koor la wax. Fa qaalat li Aïcha, mu ñëw ci suñu yaay Aïcha, mu ne ko ndax mun naa ko fara fayal boru koor googu? Qaala la, bu ko fayal boru koor googu, déedéet. Bal tasaddaqi anha, na nga ko saraxal, maanaam na nga ko génnal bis bu nekk kilo ak genn wàll liibar, nga natt ko lu toll ak weer. Waxoon nañu mu ngi tolloog maanaam 34 kilo à peu près, nga daat koy saraxal loolu. Xadis boobu axrajahu Taxaawi, Ibn Hazmin, fi mujallad saabi safha arbaatin wa lafzu lahu. Kon lii dalay wane ne kon suñu yaay Aïcha bi nga xamante ne mooy riwaaya xadis bii nii, man maata wa alayhi siyaam saama anhu waliyuhu, moom ci boppam nit ñëw na di ko laaj ni yaayam dafa amoon boru koor, ndax mu fayal ko ko? Mën a ko déedéet, na nga ko leyal. Kon loolu yépp dafay wane ni kon koor gi ñuy doon wax nii kat koor la goo xamante ni ci jublu mooy li nga xamante ne mooy sawmu nazar, comme li nga xamante ne boroom xam-xam yi loolu lañ waxee. Moo tax Cheikh Albani dafay wax ni alladi dahabat ilayhi umm almuminin wa xabru al umma Ibnu abba wa xabru al umma Ibnu Abbas radiyallahu anhuma wa taaba'ahuma imamu sunna Ahmed Ibnu Hanbal huwa alladi tatma'in ilayhi nafs wa yansharih lahu sadr wa huwa a'dalu al aqwal fi hadihi mas'ala wa awsatuha, wa fihi i'malu bi jami' al ahadith duna raddin li ayi wahidin minha ma'a al fahmi as-sahih laha, خاصة الحديث الأول منها، فلم تفهم منه أم المؤمنين ذلك الإطلاق الشامل لصوم رمضان وهي روايته. ومن المقرر أن راوي أدرى بمعنى ما روى، لا سيما إذا كان ما فهم هو الموافق للقواعد الشريعة وأصولها كما هو شأن هنا. انتهى كلامه. Cheikh Albani mu ne li nga xamante ne suñu yaay Aïcha noonu la demee ak Ibn Abbas, ñoom li ñu demee moo di ne ki nga xamante ne dafa am ay boru koor yoo xamante ne weeru koor la woon, bu génnee àdduna naka ay mbokkam leyal, duñ ko fayal de. Su fekkente tamit dafa génnoon àdduna avant muy fay boru kooram yooyu, mu génn, mu daal di feebar, feebar bi continuer ci moom wala tukki, mu daal di génne, kooku kenn du ko defal dara. Waaye dafa génn àdduna, boru koor yooyu mu yoroon ginnaaw weeru koor bi waroon na tukkiwul, deful dara, waaye dafa gàttañlu ba génn àdduna, kooku dañ koy leeral. Loolu la Ibnu Abbas wax ak Ablaay ak suñu yaay Aïcha, loolu la leeral fii. Alladi dahabat ilayhi ummul muminina wa xabarul umma Ibnu Abbas wa taabaahuma imam sunna Ahmed Ibnu Hanbal. Wala li nga xamante ne Ibnu Abbas loolu lay demee ak suñu yaay Aïcha ci ni ki nga xamante ne dafa bàyyi ay boru koor dañ koy leel. Imam ahlu sunna wal jamaa mooy imam sunna Ahmed Ibnu Hanbal, imam Ahmed Ibnu Hanbal noonu lay demee. Mu ne loolu mooy li nga xamante ne mooy dal xol yi, te loolu mooy li nga xamante ne yan sharh lahu sadr, mooy maanaam xol yi daal mun na ko nangu ci loo xamante ne amul lenn loo xamante ne maanaam day xoos xol yi. Te loolu mooy wax ci nga xamante ne moo gën a maanu maanaam ci wax yi fi hadihi masala wa awsatuha, nekk ci diggam. Te jëfee lii mooy nga jëfee nga xadis yu ñëw yépp ci loolu, te doo ci delloo benn, te doo ci delloo benn. Ànd ak loolu mu daal di ànd ak déggin bu mucc ayib. Mu ne rawatina nag maanaam xadis bile suñ yaay Aïcha déggeewu ci ne maanaam koor yépp la, waaye lu mu ci déggee mooy li nga xamante ne kooru nidar bi dalil mooy nit ñëw ne di ko wax ni yaayam dafa am ay boru koor ci weeru koor gi, mu ne ko saraxal ko. Kon loolu mooy li nga xamante ne moom moo sax ci li nga xamante ne lu borom xam-xam yi wax ni mooy ki riwaaya Moo gën a xam li mu riwaaya, surtout nag su fekkee li mu dégg dafa ñëw dëppoog ak li nga xamante ne mooy règle charia yi ak base charia yi, te loolu mooy li nga xamante ne moom moo feeñ fii. Kon nag mbokk yi, di ñaan Yàlla subhanahu wa taala mu daal ñuy jégal suñu bàkkaar, nangul ñu suñu koor, may ñu xam-xam buy jëriñ ñu daal koy jëfee. Li ci jub mu ngi bàyyi ko ci Yàlla ak yonenteem ak waxu borom xam-xam yi nga xam ne ñoom ñoo gën a mën a dégg texte islam yi, waaye li ci dang ci man mii la, Yàlla waxu ko, yonent Yàlla bi waxu ko. Ñaan Yàlla mu defal ñu tawfiq, Yàlla rek a xam. Wa sallallahu ala Mustafa al-mabuuth rahmatan lil alamin, wa axiru daawana an alhamdulillahi rabbil alamin.